Ñu dalal sunu gan Amar Kane, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Babacar.
Ñu ngi lay gërëm bu baax ci teewaay bi, di nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaay ki jiite syndicat jàngalekat yi nga xam ni ñoo jàngale ci wàllu enseignement professionnel ak technique, maanaam njàngaleem métier rawatina, mënees na ko tekkee noona.
Waaw, ñun dey ñun ñooy ñi nga xamante ni ci jàngalekat yi, bu ñu joxee doomu aadama dañ koy jox métier, préparer ko pour la vie.
Yan matière la pour nit ñi gën a xam?
Waaw, bu ñu nee enseignement technique, en fait, donc lépp luy métier moo ngi si ñun, mooy menuiserie, muy électricité, bâtiment, donc daal lépp luy xeetu métier dañ koy def ci enseignement technique.
Ci daara yi nga xam ni nguur gi moo leen sanc ci ngeen di jàngale, muy lycée ak collège yi, noonu la?
Waaw, même ay restauration, donc dans le domaine social comme dans le domaine industriel. Boo ñëwee enseignement technique da nga ko fay fekk. Donc lépp luy xeetu métier te mu nekk ci formation, boo ñëwee foofu da nga ko fay fekk.
Yéen bokk ngeen kon ci ñiy grève te tax njàng mi yëngu fan yi, ba élèves itam mer lool ci ni njàng mi sooxee, ba fépp ci Sénégal ñuy génn ci mbedd yi di ñaxtu. Élèves yi sëf nañ leen ne waru leen def li ngeen def, yéen a ngi yàq njàng mi. Wax nañ tam ne gouvernement bi na def lu ko war. Est-ce que li élèves yi di def fan yi mën naa tax ngeen en arrière ci grève yu bëri yi nekk ci école yi?
Waaw, je pense que ni bu ñu xoolee, ñun dañoo artu lu yàgg, artu nañu depuis ay weer a ngi nii, te li ñuy ñaxtu fu mu toll nii ay at a ngi nii ñu ci doon wax, mais dafa mel ni nguur gi fullaalul, faydalul jàngalekat yi. Ndax bu ñu xoolee tey li nga xamante ni mooy jàngale bi, du gulet ñu ne problème a ngi ci, te bu ñuy seetlu at bu nekk daañu tegaat sur la table les mêmes points de revendication. Boo xoolee li ci ëpp importance mooy accords yi nga xamante ni moom la ñuy signé, dañuy wax toujours nañ ko respecté, parce que bu ñu fàtte ni nguur gi moo ne woon bu ñu ñëwee, ba ñu ñëwee ñoo ne woon dañuy signé ay accords yi nga xamante ni dañ koy mën a respecté. Ay at a ngi nii nag, ay at, waxuma sax ay weer, mais ay at a ngi nii ñuy topp si ginnaaw te loolu mënut a sotti. Donc mu mel ni ñoom li leen yitteel, ñoom ñoo ngi ci. Li leen yitteel mooy lan? Mooy seen politique. Li leen yitteel mooy li nga xamante ni moom ñi ñu fulaal bés bu nekk, te ñooñu xëy na duñu leen sax dégg ñuy def seen i augmentation et cetera. Mu am li nga xamante ni nag ñun dañu jàpp ni ñun jàngalekat yi ñun ñoo ko war a xeex. Mooy lan? Mooy fulla ak fayda gi nga xamante ni moom lañ ñu war a jox, muy suñu gëdd, muy suñu cër. Ndax tey jàngalekat boo gis li muy jooy rek mooy carrière am, nan la ñuy gérer carrière am. Te yaakaar naa ni aduna moom, métier booy def, li ngay njëkk aspirer mooy respect, te loolu dañ ko gisul ci jàngale bi, rawatina nag secteur bi nga xamante ni moom la ñu nekk, muy enseignement technique ak formation professionnelle. Parce que boo ngeen ma permettre, peut-être dinaa andi benn spécificité, parce que spécificité bi tax may wax spécificité mooy ñun boo gisee tax tey ñu demal suñu bopp, ànduñu ak yeneen syndicat, mooy dafa am ay points yi nga xamante ni ñun dafa bokk si ñun, maanaam li nga xamante ni moo gën a ndaw ci li ñu war a mun a régler ba léegi dafa sooxe suñu secteur. Mooy lan? Lu ci mel ni li ñuy wax formation diplômante. Parce que tey xëy na bu ñu demee ci éducation foofu problème yooyu réglé nañ ko, mais boo ñëwee enseignement technique, lu mel ni formation diplômante nga xamante ni mooy permettre, mooy tax jàngalekat bi war a mun a jóge ci position de contractuel nekk fonctionnaire, loolu dafa sooxe. Ndax lu tax?
Ndax da nga jàpp ne yeneen jàngalekat yi nekk yeneen secteurs yi lañ gën fulaal?
Waaw, foofu ba léegi problème yi moom yaakaar naa ni lu ñu ci wax rek des na, waaye xam nga bu ñuy wax ci système muy éducatif, ñun yaakaar naa ni dañ ñu relégué ci ginnaaw ginnaaw, ndax histoire daf ñu topp ba léegi. Ndax bu ñu fàtte ni enseignement technique, il y a de cela à peu près 20 ans, ñi fa daan nekk souvent dañ leen doon wax naan mooy école mindaan, ñu baal ma ci kaddu gi, parce que foyer ménager la woon. Donc loolu nag histoire boobu daf ñu topp ba léegi, mooy ba Yàlla defee son excellence Abdoulaye Wade ñëw, ñu def ko ministère en plein exercice, mais loolu daf ñu topp ba léegi. Ndax mooy lan? Mooy boo ngeen xoolee sax ci négociation yi, enseignement technique ak formation professionnelle duñ ko faral sax di dégg bu ñuy wax signature, bu ñu lépp lu ñuy wax rek ci éducation lañ koy wax. Donc mu mel ni par exemple ñun li enseignants yi di souffrir dañ koy souffrir, mais rawatina nag ñu am yeneen yi nga xamante ne ñoom weesu nañ ko, ñu nekk ci ba léegi. Parce que tey xëy na li ñuy faral di dégg bëriwul. Li ko waral mooy suñu nombre moo bëriwul, parce que bu ñu jëlee enseignement technique yépp motuñu 5000, te 5000 yooyu boo ko jëlee ci presque 90 000 enseignants. Donc seen voix dafa xaw a tuuti ba nga xamante ni souvent du ñu faral dégg. Te ñun aussi dañu amul woon culture revendication, parce que culture revendication moom mooy lan? Mooy souvent dañu daan bokk ci ay kuréel yi nga xamante ni bu ñu fa ñëwee, en fait dañoo minoritaire parmi la majorité, ba nga xamante ni suñuy préoccupation duñ ko jël.
Tey nguur gi ñuy njort ne dana dajeek syndicat jàngalekat yéen ñi grève ak ñeneen ñi ñëpp, ñu ngi wax sax ab ndaje alxemes sur le système de rémunération. Est-ce que mën nañoo njort ne ci ndaje boobu buñ ci jógee, au moins da ngeen wàññi doosu xeex bi ni ko élèves yi di sakkoo?
Waaw, xam nga loolu man pour man ay caaxaan la, parce que amatul lu ñuy négocier, amatul lu ñuy waxtaane ci mbirum système de rémunération, parce que ñëpp xam nañu ne li am Sénégal amul fenn. Maanaam Sénégal dafa am ay textes yu ko tënk, maanaam fonctionnaire dafa am ay textes yu ko tënk, te yaakaar naa ne bu ñu appliquer textes yooyu, coow di jëp. Mais li ñuy gis Sénégal mooy lan? Mooy tey dañuy jël fonctionnaires yi ak fonctionnaires yee ñu bokk benn hiérarchie, parce que ce qu'il faut comprendre mooy enseignement, boo nekkee enseignant comme boo nekkee ci beneen corps, li la tënk mooy les textes de la fonction publique. Or par hiérarchie la. Tey munoo bokk ak nit hiérarchie, kooku li muy am ci indemnité rek mun a fay sa salaire. Alors ñun li ñuy laaj mooy équité, li ñuy laaj mooy égalité. Waxuñu ne par exemple nañu wàññi indemnité tel ou tel, mais quand même nañu respecter les textes. Tey bu ñu wootee, lan lañ fay waxtaan? Yaakaar naa ni li ñu war a waxtaan yépp, cabinet bi def na ko recommandation, nañu appliquer recommandation yi, parce que man dama jàpp ni tey jii ni ñuy woo nit ñi di naan dañuy waxtaanaat, gisuma njëriñam, parce que bu ñu leen woowee itam, il ne peut pas proposer plus que ce que le cabinet a déjà proposé. Bu ñu fàttali.
Yaakaar ngeen ni li ngeen di laaj nguur gi mën na ko?
Waaw, nguur gi moom lu mu bëgg def.
Ndax ngeen déggoo ci li ngeen di ñaxtu, déggoo ngeen ci 4 at a ngeen ni daanaka sotteegul. Mën-mën la wala ñàkk pas-pas?
Non, foofu moom ñàkk Pastef la. Xam nga nguur lu mu bëgg def def ko, ndax yaakaar naa ni gis nañ fi ci fan yuy weesu ñi nga xamante ni xëy na laaj ñu woon sax, mais ñu jàpp ni ñoom yelloo nañu dara, ñu yokkal leen. Donc man damay jàpp ne rek àdduna loo bëgg defal da nga koy def, surtout rawatina boo yoree nguur. Donc fulla ak fayda bi nga xamante ni nag moom la ñu fullaalul jàngale bi, moo tax chaque jour dañuy jéem a diviser, dañuy jéem a nax joom ñi booleeg population bi, comme quoi que ñun lépp lu ñuy laaj xaalis la, alors que ñun li ñuy laaj bu ñuy xool dëgg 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 mooy respect. Parce que bu ñu fàttali tey képp ku nekk ci administration tey.
Loolu moom da nga koy naxee auditeurs yi rek.
Non, nax non, du nax. Xam nga tey bu ñu xoolee tey, dëkk mënut a développer te joxuñu cër jàngale bi, parce que boo nee Babacar Fall ay na, macha Allah, lan moo tax jàngalekat bu baax la. Boo nee médecin bi baax na. Donc li nga war a njëkk commencer, parce que Sénégal itam il faut que ñu xoolaat les fondations, parce que l'essentiel mooy bu fekkee da nga bëgg développer dëkk, il faut que nga développer éducation bi. Or éducation bi, il faut que mu nekk éducation de qualité. Souvent da ngay faral di gis ñuy def des comparaisons entre les élèves des années 60 ak élèves tey, ñu ne lan moo tax ñii naan niveau élèves yi ñoo wàcc, ndax professeurs yi nangam. Man leen lu tax loolu mooy bu ñu daan xool ci jamono, ñan ñoo daan nekk jàngalkat? Mooy ñi daan gën a ay ci école yi. Ñu dem ba benn instant bi nga xamante ni commencé nañu yàq école bi. Léegi jàngalekat yi si seen wàllu bopp sax dañuy dem di defi yeneen concours, di wàññi seen hiérarchie, ndax ëllëg mun a am ëllëg bu baax.
Tey bu ñu xoolee ci langug syndicat yi, gis nañ fi G7 ak ñu ni mel, souvent unité d'action bi amagul. Est-ce que jotut yéen ñëpp jàngalekat yi ngeen def benn say, au moins dem waxtaan ak nguur gi?
Waaw, xam nga foofu nag moom dafa nekk question bu délicate, parce que soxlawul ñu koy nëbbante. Dafa bëri lu nekk ci biir syndicalisme, parce que ñenn ñi dañuy politique di ko nëbb, ñenn ñi di wane carrément seen appartenance politique, ñenn ñi itim di xeeb ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci secteur bi, ba nga xamante ni par exemple parler d'unité, surtout d'unité d'action, yaakaar naa ni base bi yëpp loolu doom laajte. Mais li ñu gis tey mooy ñenn ñi jàpp nañu ne ñoom rek mën nañu mën a combat, ba nga xamante ni ñeneen ñi itam dañuy gis seen bopp. Donc moi je pense que ni tey am na benn dynamique bu jóg depuis 2 jours. May saluer de passage waa G5 ak waa G20. Ñun nag bokkuñu G5, bokkuñu G20, mais gis nañu ne benn unité commencé na, parce que bu ñu xoolee li fi nekkoon mooy G7, te man damay faral wax ni.
Ñoom kay seen xeex bi nag pëcc xoola ku ne di xëcc sa boor au lieu ngeen booloondoo. Gis nañ ni sax léegi xaajaloo am na diggante syndicat jàngalekatu école primaire yeeg yeneen syndicat yi ne ci école yu diggu doomu yi mbaa yu kawe yi.
Waaw, loolu li ko waral mooy li may wax rek, c'est-à-dire que am na ñi nga xamante ni moom, je pense Non, du yomb lijjanti, wax dëgg fa Yàlla, parce que li ko waral mooy élection de représentativité yi ñu jëm ëllëg.
Du yomb lijjanti finalement.
Parce que yaakaar naa ni tey bu ñu xoolee transporteurs yi war nañu ko, yeneen secteurs yi war nañu ko, li ñu mën a jox li ñu bëgg mooy unité. Kenn waxul ne syndicat yëpp nañu fusionné, mais dañu doon wax naan nañu am unité d'action, maanaam ñu xëccandoo, dóorandoo. Mais li ñuy gis nag mooy intérêt yi moom moo divergent. Ku nekk ci syndicat yi da ngay jéem a wane ni man maa fi nekk.
50 syndicat jàngalekat mbaa lu ko ëpp, nu mu mënee amee ci réew mu mel ni Sénégal?
Waaw, xam nga, bu ñu xoolee histoire syndicalisme Sénégal moom, je pense que ni di nga gis ni évolution bi, c'est tout à fait normal, parce que coow li fi nekk mooy dafa bëri syndicat yi fi nekk yi nga xamante ni il y a une absence totale de démocratie, maanaam ña ko créé woon depuis 20 ans, ñoom ñooy nekk à la tête. Bu demee ba ci biir, am ñi nga xamante ni peut-être am nañu yeneen aspiration di laaj, la démocratie amu fa. Donc mu mel ni par exemple aujourd'hui, par exemple, ñenn ñi aussi, et il faut oser l'avouer, mooy ñenn ñi dañoo jàppee syndicalisme comme escalier social. Moo tax may wax ni élection yi dafa baax, parce que élection yi
Maanaam créer syndicat pour dóor.
Non, dóor bi moom, xam naa ni sama yenn mbokk yu jàngalekat yi daañu ma mere, mais moi je reste ferme sur mes positions. Je dis toujours que ni am na syndicat yi nga xamante ni juste pour dóor la, parce que man mënuma comprendre yow nga ni da nga créer syndicat te lépp luy waxu jàngalekat, lépp li nga xamante ni mooy dossier jàngalekat, doo ci taxaw, doo ci àddu. Parce que damay wax ni yow boo créer syndicat, li tax nga créer syndicat mooy jéem a fexe ba jàngalekat yi nga nekk seen problème suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Mais nag, comme li ñuy wax rek, am na ñoo xamante ni xëy na gis nañu ne bu ñu créer syndicat, commencé wax gauche ak droite, dina leen am lu mu leen apporter, mais loolu rek lañ ciy wut. Mais mu mel ni par exemple tey bu ñu xoolee dans le landerneau aussi, causes yi dafa multiple, causes yi dafa multiple. Donc ba nga xamante ni tey pour ñu am benn syndicat wala ñaari syndicat lu jafe la, comme en politique, parce que les intérêts divergent parfois.
Ndax ni unité d'action boobu amut, da nga njort ne nguur gi dana dugg ci ñenn bopp nit ñi pour diviser mouvement grève yi nga xamante ne ñoo am jamono ji ba voilà ñenn ñi bàyyi?
Non, nguur gi moom ci loolu lay dox saa su ne. Nguur gi ci li muy dox saa su ne mooy jéem a xaajale jàngalekat yi. Mais yaakaar naa ni tey ñi conscient comme responsable xam nañu ne base bi li ñuy laaj, waxuñu tout ou rien, mais au moins qu'on puisse avoir des avancées cette année, parce que aussi li ñuy wax mooy li ñu xaar yàgg na, ay at a ngi nii. Wax dëgg Yàlla, chaque année dañuy dem ba jamono ñu ne ñu am kilifa yu ñu ñaan, ñu ne nañu taxaw ndax kilifa nangam wala sangam nee na nañu def lii wala laa. Donc ñu taxaw ci xeex bi di yaakaar ni gouvernement bi dina réagir. Mais je pense que cette année moom, comme li base bi wax, du ñu dellu ginnaaw te amul benn yoon bi nga xamante ni daañu flancher par rapport ak combat bi, même bu fekkee gouvernement bi nag dina utiliser tous ses moyens pour briser actuellement li nga xamante ni mooy combat bi ñuy mënee.
Ren daal kon jusqu'au boutisme ngeen def.
Non, du jusqu'au boutisme, parce que boo nee jusqu'au boutisme mooy dafay mel dañ naan tout ou rien. Non, on n'est pas dans le tout ou rien, mais quand même qu'on puisse voir, ñu mën a gis ay amélioration. C'est-à-dire tey système de rémunération bi ñuy wax, jàngat nañ ko, am na ay recommandations, mais nañu commencé appliquer recommandations yooyu. Lu ci mel ni par exemple ci jàngalekat yi, am na la nga xamante ni moom la ñuy mbébét, nañu góorgóorlu ba saafara loolu, parce que man dama jàpp ni tey amul njëriñ chaque at nit ñi grève, perte ay jours.
Mais justement, seen xeex bi amul njëriñ. Bu ñu xoolee ci li fi xew ci at yi yëpp weesu, lu ngeen grève, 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 lu mu metti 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 metti, ay examen dina am, ñiy jàll jàll, ñiy redoubler redoubler, ñiy génn génn. C'est-à-dire que da ngeen ni yéen a ngi téye seen loxo ci Mali foro, njàng mi yàqu ci Mali foro.
Waaw, foofu nag, Babacar, du ma d'accord, ndax lu mu gàtt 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 ci at yi weesu am nañu tuuti amélioration, donte nag dañoo compal, mais am nañu tuuti amélioration par rapport ak.
Dama ni bañ a jàngale bi terewul saa yu at mi jeexee examen am, ñu natt xale yi ci nattin woo xam ni gënul, njàng mi di yàqu.
Waaw, njàng bi moom, boo xoolee mooy li ma doon wax sànq rek, niveau yi day gën a wàcc, parce que ñoom li leen intéressé tey, bu ñu xoolee par exemple même li nga xamante ni moom la gouvernement bi instauré dans les écoles, day tax jàngale bi di gën a wàcc. Ndax mooy lan? Mooy tey bu ñu demee ba nga xamante ni ce qu'on appelle le passage universel, pratiquement redoubler ametul, maanaam même boo amoon moyenne 2 war nga mun a jàll. L'essentiel c'est ñun maintenir la ci classe bi. Je pense que loolu aussi du responsabilité jàngalekat yi, mais responsabilité gouvernement bi, parce que ñoom ñooy édicté ne par exemple boo amee moyenne nangam nañ la bàyyi nga jàll. Et grève yi ñuy wax naan amul njëriñ, am na njëriñ, parce que au moins
Mais baisse de niveau bi aussi am ngeen ci responsabilité, ndax élève nga xamante ne lii mooy programme am, bu ko motalewul, loolu problème la.
Déjà en parlant de programme, je pense que loolu sax dañ ko war a saytuwaat, ndax programme sénégalais dafa nekk programme bi nga xamante ni yaatu na yaatu bi nga xamante ni te njëriñam bëriwul. Dañuy surcharger suñu élèves yi, te jàngale ki yëpp xam nañu ne la ñuy jàngale ci école li ci gën a bëri bëriwul njëriñ.
Matières yi bëri na.
Matières yi dañoo bëri.
Buñ xooloon ci yéen waa enseignement professionnel ak technique sax mu baax.
Waaw, non, enseignement technique ak formation professionnelle moom, foofu bu ñuy xool matière yi sax fa la gën a bëri. Mais seulement foofu, comme li ñuy wax, ki ngay jàngal métier, c'est évident que il faut nga xamal que lépp. Foofu dafa wutee ak par exemple enseignement général nga xamante ni par exemple da ngay jël lu ci mel ni man sama matière muy histoire géo, nga jël benn classe nga bëgg ko jàngal toute l'histoire de l'humanité, n'est-ce pas, depuis préhistoire ba année 2020. En 3 ans xale bi war na xam lépp lu xam am si àdduna bi. Lan la koy doyee? Donc je pense que ni yooyu c'est des réformes qu'on devrait mener. Mais bu dee enseignement technique moom, foofu je pense que on est plus spécialisé, parce que tey boo nee par exemple damay def menuiserie.
Mais yéen a gën a pratique.
Waaw.
Bu ñu delloo si seen i ñaxtu, lu ngeen ñaxtu, lu ngeen laaj gouvernement bi rek, yéen a ngi koy fayee ko ci privé bi, di grève ci public bi, dem jàngale ci privé bi fayeeku. Te moo ne yoon day tere loolu, yéen a ngi koy def loolu moom. Léegi nag loolu moom, léegi loolu pour lan nag?
Waa ñiy def privé bi moom, je pense que ni loolu kenn mënu ko nier, mais bu ñu fàtte
Xam nga dem jàngale ji ci privé jaaduwul, te fekk nga nekk fonctionnaire, ngay laaj gouvernement bi xaalis, te yaa ngi dem ci privé bi di ci am xaalis boo xam ni buñ ko jaaralee yoon rek lewul.
Waaw, mais xam nga bu sa dara matul te am yi nga xamante da lay xaar, je pense que loolu la ñuy tuddee xarmat.
Lew ak ñàkk a lew la ñu wax, yoon ak ñàkk yoon la ñuy wax.
Non, lew bi moom lew na, parce que au moins nit ñi dañuy dem di ñaqi seen doole di dellu si. Loolu la ñuy wax xarmat bi. Mais bu ñu fàtte ni Ma ni bu ñu fàtte ni majorité jàngalekat yi xaruñu mat, parce que ñiy xar mat la plupart du temps mooy ñi nga xam ne dañu nekk ci ville bi.
Yoon da koy tere laa wax, sëñ bi.
Donc bu ñu jël par exemple une minorité, certes, yi nga xamante ne par exemple mun nañ leen
Mais ci ville yi aussi la jàngalekat yi ëppee.
Déet, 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 ci àll bi tey jii nii par exemple bu ñu doon xool répartition bi, si àll bi la ñu gën a bëri. Am na enseignants yu bëri yi nga xamante ni ñoo ngi ci àll bi jamono ji, yi nga xamante ne xaruñu matt, defuñu dara. Mais nañu revenir at ci xar matt boobu ñuy wax. Tey munoo tere ki nga xamante ni da nga ko war a jox àqam ak yelleefam, joxoo ko ko, mu am ay charges yi nga xam ne da ko war, mu toog ne man mii kat lii rek laa am, dama ciy toog. Te tey jii nii itam, même bu fekkee ni texte
Dama ni xar matt légalul. Bu ko légaliser.
Non, du question, non, légaliser wu ma ko. Dama ni légalul, mais toléré nañ ko. Day mel ni tey jii nii ak médecins yi, parce que dafa nekk li nga xamante ni nguur gi ci boppam moo ko soxla, moo tax mu bàyyi ko. Parce que tey yaakaar naa ne par exemple bu fekkoon ni day nekk luy yàq, ay matuwaay jël nañ ko bu yàgg.
Jërëjëf Amar Kane, secrétaire général syndicat enseignement professionnel ak technique. Jërëjëf Georges, ñu ziar Fati ak ñi mu àndal, ñu yendu ak jàmm.